Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaye taxaw, boo waxee da ngay taxaw ñu tontu la.
Waaw.
Yow fan nga jàngee yow?
Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu waa kër gi yëpp, di delloo di leen jaale sunu yaay jooju fi jóge sànq rek. Ñoo ngi daje ci dëj ba fële. Di wax ne kàddu yu gàtt lay doon, ndax tey dañ ñëw Dagga, war a def tuuru quartier Dagga yëpp, war ko terminer ci benn waxtaan bu mag. Ñu njëkkee ci laaw, ñeneen ñi Jalaaw la ñuy wax, ñeneen ñi wax ci laaw, mais benn la. Ndax defe naa ne lépp lu ñu toftal ci laaw wala Jalaaw, cosaan bi fii la. Ba tax na kon mbégte la ñu am pour ñëw fii. Man damay faral di wax ne ku bëgg a defar commune bi, mën nga tàmbalee Jalaaw, ndax Jalaaw moo ñàkk lépp. Jalaaw moo ñàkk ndox, moo ñàkk courant, moo enclavé, moo amul yoon. Kon ku nar yéene, ku fas yéene defar, mën nga tàmbalee fii ci Jalaaw. Ba tax na yéene bi ñu am ci dëkk bi, xam ngeen ko. Ñu ngi jàppale jigéen ñi ci formation, ci exposition, ci formalisation, ci financement. Ñu ngi jàppale dëkk bi ci fànn yu bëri, rawatina loo xam ne mbébét nañ ko, mooy bu nu jëlee maire bi, ñu taxaw rapidement ci wàllu courant bi, mu egsi fi nu mu gënee gaaw. Ba tax na kon ñun mu jaraguñu maire bi, mënoon nañ yem sax ci di wax rek li ñuy def, mais ñi yoroon maire bi ay 20 at, bu ñu ñëwaatee fii, lan lañ leen war a wax? Moo ma jaaxal, moo ma jaaxal. Baal leen ñu àq. Waaw, loolu moom mën nañ ko wax. Baal leen ñu àq war nañ ko mën a wax, ndax 20 at nga yore maire bu toll ni maire Diass, am béréb bu mel nii, di béréb bu rëy ci diine, ci taarix, ci fànn yu bëri, jéemoo ko toppatoo. Dafa ne loolu lu am lu ñàkk lu yéeme la. Am na ay temps sax population bi demoon ne dañuy inscrire yi feneen, parce que waa commune Diass toppatoo ñu leen. Ñun ñoo ci waxtaan ak yéen ba ngeen dëggal seen bopp, xam ne fii ngeen bokk, da ngeen war a toog fii, ngeen xeex xeex bi ak ñun ba nu changer li fi nekk. Te defe naa ne loolu seen xel war na ci dal. Li tax seen xel war ci dal, ndax ñun xaaruñu pour falu, pour jéem. La ñu def ci mbay mi, maire yi defagu ko. La ñu commencé tàmbali, maire yi defagu ko. Te incha Allahu, bu nu jëlee maire bi ci jàmm ak salaam, dinañu ñëw fii Jalaaw, jël toutes les priorités de Jalaaw, ñu jëm ko régler ci 2 at yu njëkk yi. Loolu moom engagement la bu ma jël. Bu nu jëlee maire bi, du ma am jàmm tant que Jalaaw courant bi ñëwul, ndox mi ñëw, yoon yi ñu defaraat ko. Loolu moom na seen xel dal. Te man du ma waxantu, lu may wax dama koy jëf. Te da ngeen am ay doom yoo xamante ne suba bu ñu faloo, dañuy nekk ci mairie bi di leen défendre. Moussa Sène mii, xamu leen ko ci caaxaan, mu ngi ci liste yi. Te lépp luy problème mu Dagg ak Xolpa ak Jalaaw ak fépp, bu boobaa da ciy taxaw, moom ak ñeneen ak ñeneen. Am na ñeneen ñu ñu investir, du ma ku lim juum, mais jàpp leen ne tey jii fii waa mairie waruñu fi am, yeneen coalition yi waruñu fi am benn carte, ndax mbéju kanam du ma ko eggali, borom ma koy fayal boppam. Loolu la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dañu war a egg ci yeneen étape yi. Moussa, waxtaan bi fa bu mujj bi fan lay amee?
Fële Ndungaan.
Ndungaan lay amee. Donc après ñi ci am jot rek, ah, surtout soxna yi, na fekk kër gi sedd tuuti, jeex na tàkk. Kon ñu jox kilifa gi.
Abdourahmane leen di jël si.
Abdourahmane dina leen jël si. Ane Abdourahmane sax? Waaw, mu ngi ci kaw fële. Kon léegi dañuy jox kilifa gi mu jox ñu, joxeel ñu ñaan, ñu ñaanal aussi sunu yaay ji génn àdduna. Yàlla xam na ne sunu wóllëre la woon, ah, sunu wóllëre la woon, ndax ñaari doomam yëpp, kenn ki ci ñun la nekkoon, kenn ki mu ngi ci ñun ba léegi. Kon loolu aussi dañ koy rafetlu, di wax ne mbokk gi benn la, mbokk gi benn la. Li ci ëpp solo rek mooy rafetal, ndax Yàlla noppi na avant dara di xew. Waaye ñun élection yii dañ ci am yaakaar bu rëy. Yàlla xam na ne borom, nañ ko wax ne borom baatu wurusu ngalam doo xëccoog borom baatu nen. Ñun fi mu nekk nii fépp mokk na rumbax, te dinañu gañe élection yi incha Allah ci village yëpp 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 yëpp, rawatina fii ci Dagg Jalaaw, rawatina fépp. Loolu moom am nañ ci yaakaar. Moo tax ñun dañuy ñaan Yàlla élection yi déroulé ci jàmm ak salaam. 10 fan a ci des, te 10 fan yi yaakaar nañ ne Safeen dina tourner page bi pour dem ci beneen page, ñu essayer leneen ak ay équipe boo xamante ne boo ci déggee docteur Saliou Ciss, sa xel war na dal. Boo ci déggee Assane Mandiok, sa xel war na dal.
Boo ci déggee Pape Malick bés du ñàkk, Aliou Ndoye Faye, Malick Diallo bu Khalifa Sall ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Imam Issa Diouf, sa xel war na dal. Kon loolu lañ ci doon wax rek, di la jox nga ñaanal ñu, ñaanalaale sunu yaay ji génn àdduna, Yàlla xare ko àjjana. Jërë ngeen jëf.